Mu des nag léegi lii lépp nag warul suul l'essentiel. L'essentiel mooy dossier yi ñu war a wax la ñu bëgg a suul fi mu toll nii. Mooy nag wax dëgg Yàlla, suñu pétrole bi nga xam ne Macky Sall ak Aliou Sall ak Aly Ngouille Ndiaye ñoo ci gën a fës, jaay nañ ko, joxe nañ ko ci anam yoo xam ne du intérêt Sénégal. Loolu mooy coow li. Boobu ba léegi ñi ngi essayer def de la diversion. Façon bu ne jaar nañ ko. Coupe d'Afrique bi romb na fi, ñu dem ba aar li ñu bokk am jafe-jafe sax pour mobiliser, ndax Coupe d'Afrique bi créé woon na benn engouement ci Sénégalais yi. Ñu jóge ci loolu, ñu songu ay nit yoo xam ne defuñu dara. Xam nga Aliou Sall jiiñ nañ ko ay milliards yi milliards. Moom Macky Sall ñu jiiñ ko ay milliards yi milliards ndax moo signé. Moom Aly Ngouille Ndiaye ñu jiiñ ko milliards yi milliards. Ay reportages internationaux am ci. Man bind naa ci téere boo xam ne 277 pages, dem ba accuser ko de haute trahison. Ñooñu la ñu war a poursuivre. Nga dem jàpp Guy Marius Sagna nga xam ne deful dara, tous defu ko, nga jaay ko doole, dem yóbbu ko Rëbës, parce que rek bokk na ci ñi gën a fës ci ñuy animer tey la contestation au Sénégal.